Sant fi nga xam fi ngeen ma fekk muy Cité Barak, muy suñu waa koñ. Boobu ba tey booy ñoo ngi leen di sonal, di leen déranger. Maa ngi jégalu maire yi, di jégalu paa yi, waaw, di jégalu ñëpp, di ñaanal tamit ñëpp am jàmm. Waaw, di géej gërëm géej waay bi, di gërëm suñu waa dëkk, waa Waalo, Rosso, Xuma, Dagana, képp fu Waalo Waalo nekk rek maa lay nuyu di la sant, ak waa Kolda, waaw.
Ah, kon dem nga Kolda ci combat bi.
Mun maa ñàkk ba dem Kolda ndax dama fa am ay goro, faa ma dem Kolda, waaw.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Démb nga bëree combat bu am âge, combat coow, combat soog. Est-ce que ci làmb ji Youssou amoon na pression ci biir combat bi démb?
Non, làmb ji démb mun ma si am pression ndax amaan yi fi am yëpp démb waxoon nañ ma ko. Yi fi am yëpp waxoon nañ ma ko, ndax moo tax booy bu ñuy dee bu fa Mor sànnee dara ma leen bàyyi leen noonu, ndax waxoon nañ loolu rek moo nekkoon démb làmb ji. Ñoom bu ñu jëloon delloo ko foofu rek làmb ji day yàqu, moo tax ma leen bàyyi leen ko foofu. Waaw, xëpp na ma fa saw, def sànn na ma fa ndaa, def na lu nekk, xëpp na ma gàllaaj, mais làmb la.
Dëgg la,
Waaw, xam naa loolu lañ ko waxoon. Boobu ñëwee tamit appliqué na ko.
dëgg la.
Yee.
Ba mu la këppee ndaali mbaa tiitoo fo ne mystique bi.
Non, du ma tiit ndax lu ma dégg lu ma la wax, dama ne la li yëpp waxoon nañ ma ko, waxoon nañ ma yëpp, lu mu la sànni lu ne ànd la sa dal, ndax xamoon naa dina ma sànni, man bettu ma, nekkul loo xam daf ma bett, luñ ma wax la.
Ah ok.
Waaw, luñ ma wax la, ma ñëw làmb ja gis ko. Waaw.
Mais démb est-ce que Youssou Ndour bëre bi nga bëre ak Mor Kankang loo préparé la woon démb? Parce que démb combat bi ñu gis yéen ñaar ngeen bëre combat bu metti, combat bi gaawut, combat bi am na xeex, xeex ngeen ñaan nga yóbbu ko ardo mu ñëwaat ci biir combat bi nga changé stratégie bëre, lan la woon?
Waaw, man démb ni ma bëree rek laa war a bëree. Démb ni ma bëree rek laa war a bëree. Waaw, noonu laa mënoon bëree. Tamit déglu ay conseil, tamit ay kilifa conseil ma, ay coach conseil ma, moom démb noonu laa mën a bëree.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Démb nga ñëw démb ci làmb ji, Guédiawaye ngemb la nga ànd ak ñoom, ànd ak équipe ba, mais démb ba nga taxawee ci biir làmb ji Balla Gaye ñëw, lan nga yëg? Parce que gis naa nga jóge si touche bi da wuti Balla Gaye am loo wax ak moom.
Waaw, Balla Gaye moom suma lépp la,
Dëgg la,
ndax daa jël sama papa tudde ko boppam. Tamit sama papa tamit ku ne xam ne amoon na cofeel si Balla Gaye. Maa ngi koy nuyu di ko wax mention spéciale. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko wax jëm gis naa ko Mor Sakes.
dëgg la,
Sakes tamit dagg léppam, musuma sewal, musuma gàntal. Waaw, Sakes maa ngi koy nuyu bu baax ak sama monument Géejawaay. Kooku moom mënuñu wax ba bàyyi te duñ ko nuyu, muy grand liiru, dafa sonn si combat bi, foo xalaat fu ne dem nañ fa.
dëgg la, ndeysaan.
Waaw, mais nag kenn du course,
Waaw,
kenn du course international muy Lamine Golo.
waaw,
Waaw, muy sama papa, sama xarit, muy sama lépp, ndax moom may sama wéeruwaay. Ndax nee nañ ko amul wéeruwaay ku ne da nga yomb ma, mais su kawam laa wéeru.
waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax di wax kontaan naa si moom, na jàpp rek. Waaw.
Dëgg la, dëgg la. Démb ñu gis Balla Gaye ñëw taxawut sa taxawaayu bàyyi, taxawaayu père Balla mi ñu doon taxawoo Balla Gaye ca làmb. Démb ñu gis Balla Gaye ñëw taxawoo la noonu ne ca wet, conseil, waxtaan ak yow ci làmb yi, soulagé la. Ba nga gisee Balla Gaye sa xel dem na démb ci sa papa.
Non, si ba mu ñëwee noonu yàlla xam nañ nag billaay walaay loolu tax loolu mu gën a yokk jom,
Ndeysaan,
ndax image boobu daa xaw a ñëw démb si man,
dëgg la, dafa triste,
dafa xaw a ñëw si man, moo dem a bëree noonu, mu conseillé ma na ma dalal, yow gaynde nga, garmi nga.
dëgg la,
Waaw, école mag nga nekk, écurie mag nga nekk, ay champion fa nekk, moo tax ma dal taxaw.
dëgg la.
Waaw.
Nga ñëw dem bu bëree loolu.
Ma ñëw bëree loolu, yàlla may ma ndam. Waaw.
Mais ba nga ne runkum dajeeg Mor Kankang lan nga yëg?
Waaw, Mor comme lu ma doon wax rek, ndax nee na kenn du ki gis kenn du gaaw gis defetam, loolu la doon wax, mais bu mu waxati loolu làmb la, képp kuy takk ngemb ku ne da ngay daanu.
Waaw, loolu la wax de. Dëgg la, dëgg la,
Waaw, ndax koo jurul jëndoo ko, ngeen war a jàmbaarloo, doone man du ma daanu.
dëgg la, dëgg la.
Waaw, mais maa ngi koy nuyu, moom mbër la tamit moom, mais daf ma umpale, daf ma xamul, moom mbër la mais xaw ma.
Amul la.
Waaw.
Waaw.
Mais bu laajoon ñu fa jaar dina ma xam. Waaw.
Dëgg la. Waaw. Dëgg la.
Yaakaar naa ni bëri fa ak ñagas tamit.
Ñagas waaw.
Démb nga ñëw bëreeg Mor Kang Kang, koo xam ne musul dégg mu ñëw. Musul dégg mu ñëw ci làmb. Sa carrière yëpp nga def ko Bawol.
Non, day tombe rek. Mais man visé wu ma fenn. Waaw, day tombe ma am adversaire foofu. Day tombe ma am adversaire foofu. Xam nga tamit làmb ji ñoom ñoo fi nekk.
Dëgg la.
Waa bool ngay bëreel.
Waaw.
Tamit géej Pikine Parcelle ñooñu nga mën a bëreel.
Waaw. Waaw, Pikine Parcelles. Dëgg la.
Kon ñooñu rek nga mën a bëreel.
Dëgg la.
Waaw.
Mais temps yi li ñaan Parcelles la téye làmb ji, d'accord nga lool?
Ñu ni
Waa Parcelles jamono ji ñoo téye làmb la ñu wax. Ñu ne làmb dafa ñibbi Parcelles.
waa Parcelle, waa Parcelle luñ téye làmb ji, waa Parcelle téyewuñu làmb ji. Làmb ji day ñëwaat géej waay, mais noonu la chaque at daa am équipe boo xam ne ñoom ñoo nekk au fond.
Waaw. Dëgg la. Parce que boo xoolee Guédiawaye ay 99 jàpp 2000 mag dañoo raflé woon mbër.
Waaw. Ba pare lu mujj yëpp géej waay, ba pare géej waay combat bi mujj yëpp dañoo yàlla dafa def ñu ñàkk.
2005 la ñu amaat Balla Gaye. Waaw.
Muy suma frère papa, xam nga, at bu Siteu, mbay tin mbay ñaari mbay, xam nga, di leen masaw géej waay.
Waaw. Dëgg la. Waaw. Mbaye Tine, ñaari Mbaye Tine yi.
Mais déwén incha allah rabi dinañ mànkoo ñëw nekkaat benn incha allah.
Mais fan nga jëm?
Mais démb ñu ànd ak waa Mor Kang, am na lu la xëpp. Dégg naa ñu naan saw mbaam la xaw ma.
Waaw, loolu ñu ma xëpp du dara. Loolu ñu ma xëpp du dara. Ah, ko yaa ko wax, man xaw ma sax lu ñu ma xëpp. Waaw.
Mais Youssou Ndour, fan nga jëm? Say adversaire potentiel. Mën nga delluwaat boo bëggee sax dugg Pikine gi, fii am nga fi adversaire, Parcelles am nga fay adversaire, et cetera, et cetera.
Waaw, comme lu ma wax démb rek, nee naa leen man képp koo xam ne ku bëgg tëgg sama combat rek, Lamine a ngi nii.
Waaw.
Man moom Lamine, ndax nit kenn du ko jiital parti ke faxasal.
Dëgg la.
Mënu ma Lamine mooy sama kilifa, mooy sama lépp. Te du ma dégg moom ku mu wax ma bëre rek ma bëre moom.
Mais koo bëgg sa xol bi am na ku ci ne.
Man ama ku ma bëgg, ku ñëw ku ne ñu bëre.
Ah déedéet. Waaw, am nga ñoo war a.
Mais su ma sañoon nag Moussa Ndoye laay bëreel.
Makan d'accord ngir Moussa Ndoye, Youssou Ndour.
Waaw, mais gis naa gars yi fisté benn combat tey de.
Ban ak ban?
Gars yi ñuy naan ñu ngi ciy wax ak sori nañ seeg yooyu noonu. Est-ce que du ba ci def kot?
Am na trois adversaires yoo xam ne potentiel la.
Gis naa gars yi
Waaw.
Digganteem ak Garga 2,
foofu sori nañ ci de.
Waaw.
digganteem ak Modou Dia, digganteem ak Double Moteur.
Surtout mook double moteur. Surtout mook double moteur.
Gars yi kay sori nañ ci. Ñu ngi ciy lem laamee.
Non, surtout mook double moteur.
Waaw, man moom ñëpp laa, ku ñëw rek ma bëre moom. Na staff bi nangu rek, ku ñëw ma bëre moom. Ñooñu samay adversaire lañ, mënu ma leen bañ.
Dëgg la.
Ñoom tamit mënuñu maa bañ.
Waaw.
Ndax bu dee victoire maa leen gëpp. Xam nga lépp lu ñuy jaay maa leen gëpp. Mais ku ñëw su ñoom ñett ñooñu ma bëre moom.
Mais ba amoon Moussa Ndoye mu gën a neex de.
Mais su ma amoon Moussa Ndoye mu gën a neex.
Waaw, day gën a neex.
Waaw, day gën a neex. Waaw, day bari trop.
Boobu daa mel ne xaalis bi day bari. Dëgg la de.
Ma àggale yéene bi. Waaw.
Waaw, wala moo ja ñëw ngeen waxtaanee ko.
Modou Dia. Modou Dia mooy loolu quoi.
Ah, daa xaw a yaru trop.
Waaw, daa xaw a yaru. Modou Dia daa français te man damaa français.
Mais moo ja daa yaru.
Waaw, te man damaa yaru. Ñun ñaar kon boo waa lamb ji neex.
Dëgg la.
Waaw, mais tamit man daal maa ngi nii daal, lamb daal laa fi nekkal. Ku ñëw ma bëre moom.
Mais démb dégg naa da ngaa Mor Kang da koo jaal démb.
Mor.
Da koo jaal démb.
Waaw, du nee woon naay bañam daa mat.
Waaw, loolu la waxoon.
Démb bëñam daa manqué.
Ah, est-ce que manqué na de? 32 manqué na kay. Waaw, mais noonu la làmb la woon rek.
Ah, waaw, loolu lamb la.
Waaw, du nuyu tamit suma papa Père Diaw, ndax woo na ma conseil ma. Waaw, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, ñooñu jàpp nañ ci combat bi.
Ndeysaan.
Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye ñoo jàpp ci combat bi.
Mais démb Fils de Balla.
Waaw, kooku man moom samedi dimanche la bis doxul suñu diggante.
Démb waaw.
Ku ne xam nañ maay Fils de Balla, Fils de Balla mooy man.
Dëgg la de. Ndeysaan.
Àdduna bi ñëpp xamee nañ ko, ñu ñaari seex yi. Kon di ñaan seytaane bañ a dox suñu diggante ak sama rakk yi nga xam ñoo nekk équipe ba, ku su mel ni Thiat Daouda Fall, Garga, Papa Ndiago.
Waaw.
Xam nga booy nekk école ba ñoom ñëpp démb dañoo ñëw at yéene.
Ndeysaan. Dëgg la de.
Barki alxuraan karim, Thiat Daouda Fall maa nga ñaan combat mbir ñëw, yàlla na ko su yàlla suturaal may ko ndam, ndax dafa war a am ndam. Waaw, ndax ñu école ba bokk nañ tamit ñu ko gën a yaakaar muy Thiat Daouda Fall.
Waaw. Ah, mu bëre ku danger Coly Faye 2.
Non, Coly Faye 2 amul danger, yàlla xam ne amul danger.
Am na danger la Youssou. Jafe-jafe day am ci mbër rek des fois.
Daman la amul danger,
Ah.
amul danger, day naxaate rek.
Ah.
Waaw, comme ñu mu doon jàppal tamit ñoom ñëpp maa leen di sant. Aziz Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax, Pape Mama
Mu ñëw.
Pape Mama amoo fayam. Pape Mama amoo fayam, day yëkkati xaalisam su ma tëddee mu woo ma. Yaa ngi dégg Fara Ndaw tamit jàpp na si combat bi. Andaw moom suma lépp la. Maa ngi nuyu Andaw bu baax a baax at Ibou Dieng.
Mais autorité Guédiawaye dañoo war a gën a jàppale mbëru Guédiawaye yi, parce que xale yëpp a bëgg a dem làmbu ja, mais demeewul noonu jamono ji ñu toll. Bii day seet si xale yi ndaw yi, il faut ñu ñëw ñuy jàpp seen i affaire.
Dëgg la, ndax tamit ñun gars yi dañoo war a jàppale, ndax buñ jugee mbooloo mooy jug. Ku su mel ni Lat Diop jàpp na si, ndax Omar Mbaye mi nga xam ne moo nekk géej waaye di defar, Omar Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax, doomu nday Lat Diop.
Waaw.
Lu mu jox Lat Diop, lu mu jox Omar Mbaye lu ne jot nañ si Omar Mbaye.
Ndeysaan.
Waaw, du nuyu tamit Modou Gueye, mention spéciale tamit. Modou Gueye jàpp na si bu baax a baax a baax, jëndal na ma ay bologu bee.
Ndeysaan.
At Alaaji Fall daf ma jëndal ay bologu bee. Waaw, ki may fayal saal nag ama fay muy Ibou Dieng. Waaw, du nuyuwaat ñëpp ñi nga xam ne jàppale nañ ma sama combat, sama papa Abdou Tall, Abdou Mbow. Abdou Mbow maa ngi koy ñaanal bu baax, ak ñoom Ndongolo seen place. Gaa yëpp maa leen di nuyu. Di nuyu suñu waa écrit Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye nag kooku maa leen nuyuwaat, ndax dañ ma ja combat bi dafa taxaw ba ñëw suba la combat bi, ma am ay problème, ma dem seen place ñu may ma xaalis. Kon ñooñu maa leen sant bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit sama boy yi nga xam ne boobu ba tey lekk ñu naanuñu. Man su ma taxee si làmb ñoom ñoo tax, mais heure yi war na fekk ma dem sama yoon, ma tukki bàyyi bëre.
Waaw. Mais bul bàyyi.
Mais tamit xam nga dangay nekk ak ñoom kon ñëpp am champion, ñoom tamit ñu bëgg loolu. Maa leen nuyu bu baax booy sama booy koñ yi ak sama waa koñ fi nga xam ne fa laa juddoo, muy Baxdaat Gunaas Guy ga, diggante boobu laa juddoo.
Waaw. Secteur.
Waaw, sama secteur la. Kon maa leen nuyu bu baax muy Kocc.
Dëgg la.
Waaw.
Mais démb la wax Ibulaay promoteur bi.
Waaw, Ibulaay di nga ñaan laat jàmm rek, ndax promoteur yàgg na si làmb, stade musul mel noonu, mais yàlla may ko démb mu ñëw premier jour combat mu am loolu.
Ndeysaan démb. Jaay. Déedéet.
Kon ñoo ngi koy ñaanal ndax ndaw la, xam nga amaan na suñu morom la, du suñu morom, mais ndaw la, ñoo ngi koy ñaanalaat.
Waaw. Daa mel ni sexal na la avance de.
Ah
Sexalu la. Beneen combat.
non, man seexalaguma kon suñ làmb daal moo laa fi nekkal daal, ku ñëw rek par naa fa bëre moom.
Ndeysaan.
Di nuyu waat suñu waa dëkk, sama famille yaay, sama ñoom ndijaay, maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, ndax man sama maam moo ma yar. Maa leen nuyu bu baax sama kër nijaay, ñooñu maa leen sant ak ñi may àndal, ñoom Gàkku de Samba Loobe, Mbay Fall, Mbër, ñoom ñëpp maa leen di sant ak Alaaji.
Waaw. Démb Maguette Seck nag ndeysaan am ko sago.
Non, kooku moom, kooku du ma du bëgguma sax di ko tudd si média, ndax ku ne xam nañ sama diggante maan moom.
Ah ndeysaan. Ndeysaan.
Ndax ba sama baaba dund, sama baaba daxaa woo na ko Youssou bu la toppee nekk champion.
Ah. Oh.
Barke alxuraan karim, sama bët day taa sax, maa ngi sekk ma woo ko na ko léegi lii ma ñëw woo ma fajal ma ko te yorul.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais maa ngi koy ñaanal bu baax a baax mi Maguette Seck booy ñaa, kooku aw ma fayam.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, sëñ Cheikh borom Canada at Papa Idi at Ibrahima, Papa Ibrahima, ñooñu ñëpp ñoo jàpp si combat bi.
Waaw.
Borom Canada sëñ Cheikh laa wax de, jàpp na si combat bu baax a baax a baax a baax. Waaw, at Ibrahima Niassène maa ngi koy nuyu. Aline Mbaye jàpp na si combat bi. Cheikh Ibrahima tamit maa ngi koy nuyu bu baax, borom Malika.
Waaw.
At Omar kii Omar maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar jàpp na si combat bi. Waaw, képp koo xam ne jàpp na si combat bi rek. Ak sëñ Mor.
Ñu ngi koy nuyu. Sëñ Mor, waaw, mercredi ngénte.
Waaw, mercredi nañ ñu xaar foofu, du yomb. Démb mbëri yow yëpp am ndam.
Léppay ñëw. Ndeysaan.
Waaw, Abu kontaan naa si yéen bu baax, di la ñaan yéen média yi, ndax ñun tamit amuñu seen fay, amuñu lu dul yéen.
Jërëjëf Youssou. Waaw. Dëgg la. Waaw.
Xam nga ñu ne yéen ay frère lañ.
Ay la ñoo bokk lépp.
Waaw, ku si xamul, ku ñaaw xalaat ku ne day yaakaar ne da ngeen far si ay nit wala léegi lii, mais yéen faral leen si fenn, da ngeen liggéey.
Dëgg la.
Ñun ñëpp benn lañ.
Mais yéen ñun dañoo war a ubbeeku ak yéen ñu bokk lépp parce que ñoo bokk liggéey bi.
Waaw, ñun ñëpp benn lañ, ndax am na ñoo xam ne suñuy mbokk lañ nekk si yéen.
Waaw.